Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 2 fan ci weeru Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 23 ci weeru février ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu. Alxames ji nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma liy waral sa yërmande ak liy tax a am sa njéggal. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen rafetal seeni kàddu bu ngeen di jàng alquran, ndax kàddu gu rafet day dolli taarub alquran. Xadis bi alxaakim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zayyinu alqur'ana bi aswaatikum, fa inna alsawta alxasana yazidu alqur'ana xusna. Rawahu alxaakim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h12, 6 waxtu yi tegal 12 simili. Tisbaar 13h47, 1 waxtu wu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Gee 20h26, 8 waxtu yu tegal 26 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili, di so 19h11, 7 waxtu yu tegal 10 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.